Waa, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu di la sant, di nuyu waa daara ji, di ko commencé nag ci oustaz, di ko nuyu bu baax ak yaa Sayda, waa teg ci ndonga daara yi, ma leen di nuyu ñoom ñëpp tamit, di am kontaan te ci daara bi, di nuyu kii sama raq la, sama wujju la, kii tamit noonu, ñoom laa àndal pour ñu gunge si ma ci bis bi. May sant Yàlla, di julli si Seydina Mohamed bu baax a baax, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm oustaz mi nga xam ni moo jiite, di nuyu yaa Sayda mi koy jàppale, di nuyu ndonga daara yi bu baax a baax, di ñaanal oustaz tamit Yàlla bàyyi ko fi, li mu bëgg si xale yi suñu boroom defal ko ko, Yàlla jàppale ko bu baax a baax daal, ba li mu namm si daara ji rek suñu boroom defal ko ko ci barke Seydina Mohamed. Ndax am naa fi ñaari doom, samay seex Xaadim ak Mohamed, ñoom tamit kenn ki tari na, ki ci des tariwul, temps bee ko mayewul, waaye bëggoon nañu ñoom ñëpp ñu tari, ñu bañ mu guddi, ndax am na si ñoo xam ne fi ñu dëkk dafa sori, ñu bañ mu guddi, loolu moo waral ñu jël ay quelques xale rek ñu daal di tari. Mais neex na torop, wax dëgg Yàlla neex na torop, ñuy sant Yàlla, di ñaan fekkee ko at yu bari daal, chaque at mu koy def, loolu lañ koy ñaanal, parce que ku baax la, ku bëgg xale yi la, ku leen jàppale la, te mën na li muy def. Ñu koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, may ko gudd fan ak wér, li mu bëgg ci xale yi suñ boroom defal ko ko ci barke Seydina Mohamed, loolu lañ koy ñaanal. Kontaan nañ bu baax. Waaw, te xale yi tamit li ñu tali am na solo, neex na torop, te ku bëgg a dégg ku ne boo digloo di nga dégg, parce que roy ci xale yi am na solo, roy ci xale yi am na solo, parce que liñ fi tari moom sa yaram sax day daw. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu neex a neex loo xam ne doyaluñ woon sax, bu ñu sañoon temps bi day gën a sori, waaye xëy na fii la ko Yàlla yamale, te kontaan nañ bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Man Amadou Sagna laa tudd, bàyyee ko Casamance. Sama doom bi moo fi nekk, muy Mouhamed Sagna. Andi ko si daara ji si Oustaz Sarr, di ko sant. Ñun amuñu lu dul Alquran, amuñu lu dul yonent bi. Donc ñu andi suñu doom yi fii. Depuis boobu ñuy gis loo xamante yokkute boo xamante ne dafa doy waar, mais gis naa ne Sénégal nit yi dañoo négliger daara yi, dañuy négliger daara yi, alors que daara Alquran mooy lépp, mooy àdduna, mooy àllaaxira. Donc man lu ma gën a kontaan sax ci bis bi mooy lu nga ko préparé woon dépassé na loolu, parce que du ñu yaakaaroon affaire bi bon du bëri nit noonu, mais macha Allah, di sant Yàlla. Donc bii di ñëw, incha Allah, bu neex Yàlla, Grand Théâtre wala bërëb bu gën a mag Grand Théâtre, incha Allah, parce que xale yi fi nekk, maa ngi gis loo xamante ne daf ma doy waar. Man andi naa sama doom ci bu ma andi sama doom fii, xamul sax luy Abba Sajada, mais bu may yónnee vocal gi ne sa doom ji moo jàng lii, ba ma tey ma ñëw jàkkaarloo, ma xool lu muy jàngee, dama kontaan. Yàlla xam ne dama kontaan. Mais maa ngi ci sant Yàlla, di sant Oustaz ci aw ma fayam, parce que gis naa sama doom ji sax su may ñëw fii, su may ñibbi sax dafa ma ne bye bye, du ma nekk fi sax ay day jooye wala kaay ma ànd ak yow, parce que fu mu nekk à l'aise fii nekkul sax à l'aise sama kër. Donc maa ngi koy sant di ko gërëm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax macha Allah suñ conférence bi ñu commencé woon ci bismillah, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, muy daara Tawfiqul Hadi bi nga xam ne Oustaz Sarr moo ko taxawal fii ci Parcelles Unité 16. Ma nekk as ndongo, di nekk yaa Seyda, di ko jàppale ci ndongo yi. Ñu taxawaloon lu mel nii, macha Allah, parents yëpp kontaan, élèves yëpp kontaan. Ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Sant Yàlla bu baax, di wax ne yal na Yàlla yokk lépp, xale yi toog ba ay xaafisul Quran di ci génnee ci barke Alquran, incha Allah. Waaw, question boobu daf may neex, question boobu daf may neex sax pour ma tontu ci, ndax yaakaar naa ne borom daara ji rek exemple la. Jëmam soo ko xoolee rek, jëmam soo ko xoolee xam ne Alquran la, ndax oustaz am na yar, xam ne nu muy yare xale yi, loolu dafa doy, rawatina nga jël Alquran di ko def ci dënn xale yi. Te macha Allah, Alquranam leer na, set na. Xale yi fii tari ñëpp kenn amagu ci ay 11 ans wala 12 ans.
Gis nga lu ñu tari, macha Allah, am na ñett ñaari xale yu fi mokk alxuraan, te daara ji bañ ko commencé léegi yaakaar naa si 3 at ci lay toll. Ñaari xale moo ko fi alxuraan, am na ñoo xam ne léegi tey ñu fekk si leen. Kon gëm naa ne incha Allah, ñaan na Yàlla suñu ndongo dem ba bokk ci concours alxuraan yi ci réew mi, rawatina ci bitim réew. Am nañ ci yaakaar ndax macha Allah xale li ñu leen taxawoo ak ni leen encadré, macha Allah, ndax oustaz wax dëgg Yàlla daal jàmbaar la ci alxuraan bi, rawatina ci xale yi, rawatina ci xale, ndax xale daf ci waxam xam-xam rek yombul, yar ko rek yombul. Nga boole benn xale, ñaar ba ñett, ko ci nekk sa caprice nga boole leen, rawatina nga def ci ñoom yar, waxuma la ngay bokk alxuraan. Wallaahi gëm nañ ne daal incha Allah Yàlla baax na, suñu Yàlla jàppale incha Allah gëm nañ danañ ci dem. Waaw.
Maanaam du la yóbbu ci def loo xam ne ñaaw doon na loo xam ne day yàq.
Wallaay wallaay. Wallaay, comme lu mel noonu am ci ñoo xam ne dañuy jiital alxuraan seen doom sax 2 at 3 at ñu ne xel mi neex na baa ñu yóbbu ko ci français ba. Am ci ñoo xam ne tamit dañuy romb fii a daara ji dem dugal directement français ba, te ñu ñëpp ñu ne ay musulman lañ. Musulman soo ko nekkee da ngay wane ne moom nga, ndax Yàlla du fay wax kese, day fay jëf. Daf la jëf, soo leen jëfee ma fay leen. Waxi kese nag moom duñ la wax ndax waxi kese naxut bëy, waaye comme que ñun suñuy doom ëllëg wax lañ ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kenn ci ñun ñi ci nekk, kenn ku ci nekk sàmm nga, te ëllëg yow ma xiyaam dañuy laaj lan nga doon sàmmee say njaboot. Kon fekk na ay musulman lañ, dañuy jël suñuy doom indi ko ci daara ji mu mokkal alquran, lu ci topp doog cee topp. Waaye fekk da ngaa jënd sa doom 2 at 3 at nga ne xel mi neex na mokkalagut, wala ngay jàngalee ngay jàngaloo al ustaas bi, su weer bu dee doo ko fay mu dara dawloo, wala 2 weer 3 weer soo fayul nga rocc sa doom yóbbu ko ci beneen daara, te ñu ne ay musulman lañ. Loolu war nañ koo xoolaat te bañ mu bañ a nekk làmmiñ kese, ñu fexe di ko jëfee, ñu fexe di ko jëfee, ndax Yàlla du fay wax kese, day fay jëf. Nañuy góorgóorlu ci jàngam xale yi alquran, nañuy góorgóorlu ngir Yàlla, ndax Sénégal ku nekk xamee na ko jàng alquran. Ay xale yu ndaw ñoo fi mokk alquran, ay xale yu ndaw ñoo fi génn, ku fi gën a ku ñu ndaara sax amu ci, mais concours bi nga Sénégal di def, ku ci gën a doon ndaare te ndaare amul sax, kooku su demee international kooku fay jël deux wala premier. Kon nañ jàppale xale yi, waajur nañ xalaataat na ëllëg yow ma xiyaam, ëllëg fexal sa doom bu mu la peñe na lay jàngaloo moon alquran, te ëllëg loolu gàcce la fa. Dañ fexe suñu doom yi jàng alquran, ndax ëllëg yow ma xiyaam alquran niveau bu muy nekk, niveau boo toll sa aljana fa lay nekk. Fekkee xul wala waxat nga toll fa nga yem, soo demee ba Baqara nag say kii gën a yokku, say étage gën a yokku. Kon nañ góorgóorlu ci alquran, amuñ lu dul alquran, danañ Yàlla jàppale.
Suñuy autorité, parce que moyens yi ñuy def ci école française, li ñuy financé ci école française, financé wu ko. Te ñoo ngi gis ne ñoo ngi jël xaalis pasar pasar ci dëkk bi.
Wallaay wallaay.
Jotul ñu jël xaalis boobu di ko dugal ci alxuraan. Te man damay ne alxuraan ay scientifique kese ñoo ko def. Boo seetloo scientifique yu mag yi sax, bu ñu bëggee créer dara te mu tëleen, dañuy dem gëstu ci alxuraan. Message boobu laa bëggoon au moins nga lancé ko suñu autorité yi, ñu gëstuwaat donc dongo daara yi ak école yi.
Xam naa ne loolu yomb na du yomb, ndax fi lañ ko fekk. Ni autorité di sàgganee daara alxuraan fi lañ ko fekk, te gëm naa ne fi lañ koy bàyyi, mais alxuraan soo ko sàgganee Yàlla moo ko teel boppam, puus mu dem, puusul mu dem. Kon nag balaa càng nga puus mu dem, amaana ci ngërmaane Yàlla. Ñi ngi ñaan ñëpp, comme que autorité yi ñoom tamit dañu wane ne ay musulman lañ, seeni doom ñoo fi nekk, seeni jarbaat, seeni sœur, seeni frère, ñu fexe leen di leen gestu, di leen dimbali, lépp lu ñu soxla ci état mu yomb leen. Mais fii da ngay sëriñ daara bu soxla ci état day jafe lool, lu ñemee sax am fit ba dem. Dafi musicien bu fi jug wala fecckat bu fi jug, lu mu bëgg da koy am. Kon ñun lan jullit bi ñuy woote, musulman bi ñuy woote, lan lay nuru? Kenn xamut. Ñun daal Sénégal yal nañu Yàlla jàppale, Yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit. Ay jullikat nag bëri na fi, mais jullit moo fi amul Sénégal. Yal nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit ci barke alquran, yal na Yàlla def dëgg jullit ci barke alquran. Waaw, man la Fat Bintou Diop di yaa Seyda, nekk ci daara Oustaz Sarr Tawfiqul Hadi ci Parcelles Unité 16 ci côté Mandela bi, di nekk ci xale yi, di ko jàppale ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla xale yi fi nekk yëpp Yàlla def leen ay mag, Daf leen magi alquran ci barke alquran, ñu am kessa ak yar bi nga xam ne moom lañ soxla te moom lañ séntu ci nitu daara. Yal nañu ko Yàlla may ci barke alquran. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi may wax Fat Diop Tine fii, mais ci biir association bi dëgg parcelle bi yëpp, dans tout parcelle, ñu ngi may woowee Khadijatou Tine. Waaw, ma nekk ndeyu daara nag, nekk présidente ndeyu daara unité 16. Waaw, nekk ndeyu daara unité 16, di yëngu nag ci lu bari, macha Allah. Waaw, bala ma ci tontu loolu, dama bëgg a musul ci seytaane. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ajmahin. Waaw, boo maa ngi tontu sa tontu bi nag, di laaj boo xam ne nag laaj bu ma neex la, ndax lii nga xam ne mooy alxuraan mooy lépp. Suñu sañoon tey ji chaque bis bu nekk ji Yàlla def ñu teewe ko, parce que lii mooy loo xamante ni mooy ñuy jariñ fii di ñu jariñ fële. Ñuy ñaan nag suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko, ñun ñii di ndeyu daara unité 16 ak ndeyu daara parcelle yëpp, ab képp koo xam ne yaa ngi nekk ndeyu daara rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla li nga fas yéene ci daara yi, Yàlla yombalal ñu ko ba ñu mën ko def ci daara yi. Ñun nag Yàlla xam na ne amuñu ñu jàppale fii de ci unité, amaguñu, am nañu nag tuuti rek parce que bareegul, mais dans tout parcelle am na ñoo xam ne ñu ngi ciy jàpp, mais nag taxu koo bari ndax association bi yàgg na, mais bu mu commencé am ampleur nii yàggul. Waaw, ñu bëgg nag képp koo xam ne jigéen nga rek war nga cee mën a dugal loxo, képp koo xam ne bonne volonté nga war nga ñoo mën a jàppale pour ñu jàppale daara yi, parce que dañu ne comme que dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo gën ci mbindeef ñi, mu ne ki nga xamante ne dafa jàng alxuraan di ko jàngale. Waaw, am na ñoo xamante ne jàng nañu alxuraan, mais am na ñoo xam ne seen jàng eggul. Ñun ñi nga xam ne nag suñu jàng eggul, dañoo war a fas yéene jàppale daara yi te Yàlla rek tax, parce que daara ku ko jàppale sa bopp rek nga jàppale, ku ko jàppale sa bopp rek nga jàppale, jàppale woo kenn, ndax loo ci def ëllëg boo demee dañ ko fay fekk. Fii àdduna la, duñ fi yàgg, jaar jàll rek la. Alxuraan a ngi fi nekk, diine mee ngi fi nekk. Ñu ngi ñaan rabbi samaawaati wal ardi nga xam ne dara dara taw ko, mu xër ñi ci boppam, xiir njaboot ji ci boppam. Ñuy ñaan képp koo xamante ne rek yaay nga, baay nga, war ngaa téye ci daara yi, ndax daara kat sëriñu daara kenn mënu koo fay, Yàlla rek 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 moo ko mën a fay, mais kenn mënu koo fay. Ki jël alxuraan dugal ko sa xolu doom ba mu koy jëfe ak liñ ci wax yëpp, mais vraiment ñun daal ñun amuñu seen fay. Ñi nga xam ne ñu ngi jàngale daara di jàngale alxuraan, amuñu seen fay, Yàlla moo am seen fay, yal na Yàlla fay leen ci barakat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke alxuraan, ci barke la ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi. Sëñ Saar nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, yiw na, tey na, am na yërmande ci xale yi. Moo tax gis nga lii, xam nga première édition la, ñu ngi ñaan rabbi sama waati wala fii ak déwén incha Allah, wallahi Yàlla dina def loo xamante ne dina ëpp suñu njort ñun ñëpp ci barakat rasul. Ñu ngi koy ñaan rabbi sama waati wala ardi, waaw, ñu ngi koy ñaan suñu ñëpp loo xamante ne rek mbébén nañ ko rek, Yàlla defal ñu ko ci daara alxuraan yi. Waaw, loolu la amoon lu may wax. Waaw, amiin. Waaw kay, amin amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin. Parce que ñun dañuy yëngu ci décoration, dañuy yëngu ci couture, dañuy yëngu ci sérigraphie, bari na lu ñuy yëngu, macha Allah, macha Allah. Waaw, loolu la nag, bari na trop. Waaw, loolu la rek. Waaw, incha Allah, incha Allah, merci.
Wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, man la Adja Soxna Seck, yaayu daara unité 16. Waaw, di nuyu waa daara ji ñëpp, di nuyu waa panel bi ñëpp it, di leen ziar bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla tawféex ak wér ak wérle ci barki sallallahu ala Muhammad rasulullah Muhammad. Waaw, ndax ñi ngi am kontaante gu bu baax a baax a baax a baax ci teew bi ñu teewee tari alxuraan bi.
Di santaat Oustaz Sarr bu baax ak yaa Seyda yi ci nekk ñëpp, macha Allah. Di sant tamit sunu présidente Adja Khadjatou Tine, di ko ñaanal Yàlla tawféex ak wér ak wérle, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba lépp lu mu bëgg ci alxuraan mu dundal ko, ñu yaatal ko ci bu baax a baax a baax a baax, ndax ci loolu lay yëngu. Fekkoon nañu ci nag, waaye tamit daf ñu cee gën a dooleel. Kon nag di dellu di santaat Yàlla bu baax, di ko sant it bu baax, di sant waa unité 16 ñëpp ñëpp daal, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ziar. Kon nag wax dëgg Yàlla, macha Allah daal, neex na te dañuy ñaan Yàlla bu déwénee incha Rabbi Yàlla may ñu fekke ko ba lépp lu ñu mébét rek Yàlla defal ñu lu kawe suñu njort. Am nañ ci yàqim trop te wax dëgg Yàlla alxuraan ji ñu fi tari, macha Allah, yàgg nañoo dem ay tari alxuraan, waaye alxuraan bu set wecc la fi xale yi tari. Kon nag dañ ciy santaat Yàlla bu baax, di santaat Oustaz Sarr, di ko ñaanal Yàlla wér ak wér la, waaye dawlu it yal na Yàlla yërëm leen taxare leen àjjana fi law ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunuy sëtu fi nekk yàggu ñu fee ñëw, waaye nag wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ trop, macha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ومن والاه. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, mu di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen suñu invité yu tedd yi, yéen ñi nga.
Si ngeen daara Tawfiqul Haadi ci bisam bi nga xam ne amut lu dul moom. Ñoo ngi leen di sant cantu xol, di ñaan Yàlla mu yokk fan yi, wéral cër yi, ban yàgg koo ànd ay ati at ci barkeb Alquran. Mbokk yi, suñu waxtaan wi ñu ngi tuddee thème bi fitnay mu jug jamono ak li tax muy gën di yokk saa su ne ak nees di def ba mucc ci ndimbalal Yàlla. Mbokku jullit yi, ndax mën nañoo jàpp ne ñu ngi ci mujjug jamono comme ni ñu tuddee thème bi bu ñu sukkandikoo ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mooy waawaw, ñu ngi ci mujjug jamono kay, ndax mboolem mandarga yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon nañu ko, daanaka lépp ñi ngi koy gis ci jamonoy tey. Ngir tënku mandargay mujjug jamono, dañuy doyloo xadiisu Rasulullah: laa taqumu saatu xatta yuqbadu al-ilmu wa takturu zalazilu wa yataqaarabu zamaanu wa tadharu alfitanu wa yakthuru alharju wa huwa alqatlu alqatlu xatta yakthura fiikum almaalu fa yaqiida. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis penc di ñëw lu dul ni dañu fi jëlee xam-xam, te suuf si dina bari lu muy yëngu, te it at yi dina gaaw lool, fitna yu bari dina feeñ, alal it dina bari ci njëriñam néew lool, ndax deesu ko dugal fa ñu ko war a dugal. Nee na mu jug jamono rey gi dina bari, muy faat bakkan ci lu dul yoon. Faat bakkan nag xew na lool, waaye lu ab jullit war a moytu la, ndax duma yu rëy la ci Yàlla dige. Qaala azza wa jal: wa man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiha. Nee na ku rey ab jullit te tey ko, sawaraw jahannama la jëm te dafay sax ba faw. Kon faat bakkan du ay fo, wal iyaadu billah. Jamonoy tey nag alal ak pal tax na faat bakkan du dara ci ñenn ñi. Ñoom ñaar nag tax nañ ay mbokk di iñaanante ak a bañante, ñii di werante ak a xeebante, ñii di wuñante yi ayib, fu ñu tollu sikk jàmbur rek lañu waxtaane, ñii di fakastalante, kenn bëggul ko romb baakulan ngok moom ngir jàpp ne moom rek a war a nekk ci kanam nit ñi, ñii di wane lu baax rek a leen ñor, te li ëpp ay dóor rek la. Fii la jamono tollu tey, moo tax lii xew ci fitna di xew saa su ne, te lépp nag ñun ci suñu bopp la. Alquran nee na lu fi yàqu ñun ci suñu bopp ñoo ko yàqu. Zahara alfasaadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum ba'da allazi amilu laallahum yarji'un. Alquranul karim nee na yàqu gi ak yàqu teg gi dañ na fépp, ci géej gi ak ci jéeri ji, te lépp ñoo ko yàqal suñu bopp. Sadaqallahu alazim. Waa mbokki jullit yi, ana nees di def ba mucc jàngoroy jamono ak fitna? Xanaa jàpp alquran rek moo mën a andi saafara joo xamante ne te waddoo ci ta topp ba faw. Qaala Allahu taala fi surati Yunus: ya ayyuha nnaasu qad jaa'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax, di am mbégte yëkkati suñu kàddu fii ci daara yi Tawfiqul Hadi, di institut islamique bu nekk fii ci Parcelles Assainies unité 16, di sant suñu borom baax a baax ci bis bi nga xam ne amaloon nañ ko fii ci unité 16, ci Tawfiqu barabu bi nga xam ne moom la ñu tuddee Tawfiqul Hadi, ci njiital sëñ Alxaaji Sarr mii di wax ak yéen. Ñu ngi leen di nuyu te di leen sant te di gërëm mbooloo mi nga xam ne teewoon nañ fi ñëpp. Sant nañ leen baax, gërëm nañ leen, waaye jëlal ci sant googu ak gërëm gi parents d'élèves yi nga xam ne ñoom la seen doom nekk te ñuy waral bis bi. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom sàmm leen te aar leen, di gërëm ñëpp rek, di wax nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ku ne xam na ne jamono ji moom jaxasoo na lool, waaye bu ñu wootee alxuraanu karimu, parents d'élèves jël seeni doom jox ñu ak kóolute gu yaatu ak yaakaar, loolu rek moom mooy wane ni la suñu borom subhaanahu wa taala di wax ni illa ibadallahi almuxlasin, la mu tontu woon Iblis te.
Te ba mu ne ko la xonda, ba mu ne ko la udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum, dina féete doomu aadama yi kanam ak ginnaaw, ndeyjoor ak càmmoñ ngir yàqal leen. Yàlla ne ko lu dul ñi nga xam dañuy sellal, ñi sellal ñooñu nag yaakaar naa parents d'élèves yi dugg nañ ci biir. Ñoom ñi nga xam ne dañuy jur seen doom, jël seen doom yóbbu leen ci daara ñu jàngi, amaat mbégte mu toll nii, ñu amal bis bu toll nii tey jii, ñu ànd ko ñun. Kon ñooñu wax dëgg Yàlla ñu ngi ci li suñu borom sant ci ñoom, ndax kat Yàlla bi naan wa'lamu annama amwaalukum wa awlaadukum fitna, seeni alal ak seeni doom fitna la ci yéen. Xam gañ ko xam ñoom moo tax ñu jël seen alal defaat ko ci yoonu Yàlla, jël seen doom itam defaat ko ci yoonu Yàlla. Kon Yàlla na Yàlla nangul leen, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla aar leen, ndax jamono ji jaxasoo na lool, fo mi bari na lool, ku ne ngi jug naan ma. Loolu nag ku ci Yàlla dimbale ba nga mucc war ngaa sant Yàlla baax. Kon loolu moo nekk suñu kàddu. Barab bi nga xam ne nag moom la ñu tuddee Institut islamique Tawfiqul Hadi, nekk fii ci Parcelles Assainies unité 16, barab la boo xam ne jàng ak yar rek moo ko tax a jóg. Te lépp loo xamante ni lu suñu borom digle ci ab jaam ngir ñu war ko faa jaarale ngir mu baax ëllëg, donte Yàlla rek moo baaxal, ñu ngi ci di ci góorgóorlu, di ci woo mboolem jullit ñëpp ñu jàppaleñ ci te sàmmal ñu ko te gën ñu cee taxawu bañ mën a eggal suñu yéene ci liggéey bi. Ndax ku ne xam ne Ndakaaru moom dëkk bu xat la, te liggéey bi ñuy liggéey Alxuraan laaj na barab yu yaatoo yaatu. Ñu ngi ciy woo mboolem jullit ñëpp ci ñu dimbaleen ci bañ gën a mën a jekku liggéey bi, defe ko ni nga xam ne moom lañ ko bëggee ak ni nga xam ne lañ ko yéenee. Kon ñi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom réew mi nga xam ne ci lañ nag muy Sénégal, yal na Yàlla fi jàmm, yal na Yàlla fi yàgg def yàgg fee def jàmm, ndax jàmm kat mooy lépp, lu dul jàmm jàmm ko gën. Kon ñi ngi tëj foofu suñu kàddu di wax ni rek daara ji mi ngi fii ci Parcelles Assainies unité 16, numéro téléphone di 77 618 81 53. Képp ku ci woote danga ma jot, ndax ñun moom amuñu lenn lu dul jàngal Alxuraan, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Kon jërë ngeen jëf, jasaakumullahu xayran, ñi nuyu ñëpp tey sant ñëpp, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, incha Allah jërëjëf. Mbokk mi di laaj importance su jàng Alxuraan ak nit ñi am na ci, parce que doomu aadama yi dafa ay bëri ay xaaj, ndax am na ñoo xam tey jii ñi ngi jàng Alxuraanul karim ngir sàkku kiis, nga xam ne ñaari weer, ñett wala benn at sax la ñuy def rek daal di dem jàngi leneen. Ñu leen di wax nag Alxuraanul karim moom damaa jàpp ne obligatoire la ci doom ji nga xam ne Yàlla dénk na la ko nga jàngal ko ko, ndax su ko jàngee xam li ci Yàlla wax ba noppi Yàlla def ko mu mokkal ko, même bu ko mokkalul dem jàng ko ba wàcc ko, yaakaar naa lépp loo xamante ab safaan la su borom dana ko ci musal, ndax fu mu toll dana bàyyi xel boromam. Waaye buñ ko bëggee def rek maanaam wutukaayu xel nga xam dañ ciy dugg ngir wut kiis, kooku yàpp naa ne am na leen lu ko gën, ndax kat Yàlla moo ne subhaanahu wa taala ba ëllëg yoon xiyamee ñi nga xam dañoo mokk Alxuraan, maanaam seen wàccuwaay mooy ñu jàng bépp aaya buñ jàng rek, maanaam immeuble la bu mag bu leen su borom di fayee. Tey dem Yàlla moo ne itam Alxuraanul karim ak weeru koor ëllëg yoon xiyam dañuy soppi ay jëmu di ràmm ñi nga xam ne ñoo ko doon taxawee. Kon loolu rek jar na képp koo xamante ni sa doom mi ngi ci sa loxo nga yëkkati koy rek waaye yóbbu ko mu jàngi Alxuraanul karim, te xam ne lu ne xañ na ci, ndax nit dund na ba faatu te amul doom. Kon ba la suñu borom dimbalee nga am doom, yëkkati ko delloo ko ca daara ja mu jàngi Alxuraanul karim, yaakaar naa yaa ngi góorgóorlu la ci suñu borom digal, ndax Yàlla kat digaluñu ngir ñuy dundal xale yi ci lekk ak naan rek, waaye dañoo bëgg ñu dundal seen ruu, ndax Yàlla soxlawul jëmm yi waaye ruu yi la soxla. Waaw, ruu gu sell rek la soxla. Kon loolu la li koy firndeel ak li koy jëmmat mooy sa doom nga yëkkati ko yóbbu ko ci diine islam, mu teel koo jàng, teel koo xam. Bu ko xamee ba pare rek ëllëg fu mën a nekk dana mën a am sàmmante, waaye dana itam dana nekk ci yoon wu jub. Kon Yàlla nañu Yàlla defal loolu, ñu ciy gën a bàyyiwaat loo xel mbokk yëpp, rawatina fii ci réew mi Sénégal, ndax faat bakkan gi bari na lool, waaye li ko waral mooy ñàkk xam rek ak ñàkk xam li Yàlla wax ci faat bakkan. Kon nag nañu ñu jàngalaat diine ñu xam ko, buñ ko xamee danañ xam fi ñuy rek seen tànk, ñu góorgóorlu ci baax a baax. Jërë ngeen jëf.